Noonu mbokk yi bàyyi xel SBT, amaan nañu mbégte ak kontaan te ñëw fii nga xamante ni mooy Ngor, fekk fi Lirou Diane, borom jaan ji. Waaye dafa mel ni jaan ji gars yi léegi commencé nañ koo lugg de. Seet te Lirou, ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokki internet yi.
Waaw, ñuy wax auzu billah, bismillah, ina wali yàlla. Jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jaaraamaam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi santaat yàlla bu baax, dellu julliwaat si yonante bu tedd bi, santaat suñuy ñaari waajur, nuyuwaat waa Ngor yëpp, cat ba cat, Ngor, Wakaam, Yoof, bàyyiwuñu kenn, di nuyu ñëpp. Waaw, ku nekk ñu la fekk fi nga toog di la jox sa wàccuwaay, di la nuyuwaat Mass, di nuyuwaat SBT Média, béggewaat gaay yëpp, dal jàmm.
Nga jógee ci tàkkusaan sa diggante ak nëpp, combat bi nga jël ko, am ñu ci d'accord, am ñoo xam ne d'accord. Lan moo taxoon nga def choix jël na? Parce que am na yeneen combat yoo xam ne ñu ngi ko doon wax.
Waaw, noonu la demee, parce que proposé woon nañu ay boo yu bëri, mais avance bi fu mu dugg rek gars yi dañ koy génneewaat quoi. Non, avance bi kañ booy bi.
Ay wax la woon noonu rek, mais avance bi génnul de.
Waaye booy.
Non, bu jéem a ruube gars yi, avance bi génnul.
Waaw, mooy loolu Mass.
Mais wax nañ sa diggante di wax sa diggante, loolu d'accord naa ko, mais avance bi musul génn.
Mass, booy koo ne cofit bàyyi fa dangar, gars yi dañuy reculer bari sëñ Fallou. Avance bi dugg fu ne, gars yi di ko génnee. Léegi nag gars yi topp samay nopp naa ma léegi nëpp moo si des, jël ko comme que si yoonu làmb ji la, nga diinal ko si gaal gi rek. Ma ne la amul problème, comme que gaal gi il la jëm kañ, damay yeb naa gars yi, daa ma boole si ñi ma koy yeb rek, moo tax ma jël combat boobu noonu, mooy loolu.
Mais bu ñu ko yebee dafa mel ni dafa man sa waay, bu ñu ko jéemee digal dafa man ndox de.
Waaw, mooy loolu, mais xam nga amaana tey làmb ji li si laxasu moo bëri. Boo waxee mën a jàpp ne da ngaa ñëw pour salter wala ngaa war a wax ay wax yoo xam te ne mooy loolu, te demeewul noonu. Mais làmb ji jël nañ ko bi saison bi doog a tijji, bi ñu jugee si corona bi dugg si saison bi, sama maam bu góor wàññeeku, ma ne leen instant bi duñ bëriwaat, dañuy pause. Yow ñu pause ba benn moment ñu jël combat, même pas 4 jours après combat sama beneen maam joo xam te ne dafa sori sama biir xol quoi. Ñooñu du ma leen jaale sax waa koñ bi, waa Wàddeen, ku si mel nii suñu maam Baye Tama tax Baye du Wàdd, ñoo dañ leen di jaale Ngor, Wakaam, Yoff, Cap Vert bi yëpp, parce que ay kilifa woon lañ, bokk nañ ci ñi gën a mag si Ngor. Comme mu demee bu ñuy waaj combat, ñoom ñu wàññeeku jóge fi rek, dina am loo xam te ne dina ko dindi si man, parce que dernière bouteille yi ma doon sangoo, dernière galaaj yëpp ñoom ñoo ko doon yëkki jox ma ko, dernière ñaani si ñoom la nekkoon. Ba demee ba gisatoo sa maam yi tamit, xam nga rek day metti trop, te 4 jours après combat nga ñàkk sa maam maas, defatoo dara si làmb ji, dama mujjee toog di xoole rek. Yooyu gars yi waxee ma ne leen bu dimanche ñu dem bëri ji quoi, parce que li ma yaakaaroon samay maam bu ñu demee.
4 jours après combat wala avant combat?
4 jours avant combat, 4 jours avant combat la sama maam dem. Waa Imbo ñu ngi waaj combat mu des 4 jours. Waaw, mu nekk loo xam ne dafa metti woon trop, barki Sëñ Fallou. Waaw, di leen ñaanal nag ku tedd ki yàlla xaare leen àjjana, parce que ay kilifa woon lañ ci biir Ngor fii nii, di ko jaale waa Ngor yëpp nag, waaw.
Ñu ngi doon SBT Média, seen émission seeti mbër, ñu seet si xale, seet si ndaanaan, seet si Lirou Diane, borom jaan ji cof bàyyi fa dangar ja. Mais sa diggante ak nëpp, bu ñu ko jëlee coow li bëri, ngeen xas-xas loo, macha allah. Combat bi nekk combat boo xam ne dañu doon xaar mu nekk tàkkusaan, mu nekk nocturne, wala yow lëndëm gi jaan ji du mën a gis gaay.
Non, mooy loolu, xam nga loolu amaana tey lu tiim loolu tàmm nañ ko bëre mbapat quoi, loolu mettiwul, parce que mbapat da ngay dem sax parfois boo génnee si àll bi, waaw, da ngay gis ñu taalal la ay jakarta, taalal lamp yi jakarta, nga ne si biir di bëre quoi, te foofu la gën a doy waaree quoi. Kon loolu garaawul lool, mais amaana tey làmb ji li si laxas woon moo bari. Waaw, dem nañ tamit mu nekk làmb guddi, ñu préparé tamit dem ba foofu noonu say arbitre bi jaaxal suñu combat. Tey àdduna tey ñi seetaan ñëpp xam nañ ne arbitre bi moo yaaxal suñu combat maas.
Moo yàq seen combat comme noonu, parce que nëb dafa simeeku, nga gis ko tiit naan kii nekkul nëb, yaakaar ne nëb benn bi ñu naan la nëb, yaakaar nëb benn waaye la boo xam ne da ngay ñëw rek xool ko nii faxas ko jàll quoi.
Maas, man li ma liggéey waxuma laa nëb de, waaye ku taxaw sama kanam dama lay faxas jàll, barki maam Fall. Man xale laa, damaa nekk si yoon. Ay nëb nekkul ne ay nëb man ñoom war a mën a téye si làmb yooyu noonu say, mais dem nañ fa tey ñu simmeeku, mu simmeeku, ma simmeeku, man jàpp naa ne man kii buñ taxawee kii dama koy faxas dem. Ba tey fi ma toog di waxee yow, loolu moo loolu laa gëm man. Waaw, dugg nañ ci biir arbitre ñëpp seetaan nañ, parce que ñëpp dañ ne woon favori bi bëri bi man la, xeex bi moom la. Man ne damay jël bëri bi tegee ko ne ñëw xeexaa moom, cruiser ko, wan ne ko mënta xeex. Arbitre bi suule ma fekkee ko pour xeexaa moom, nanguwul xeex. Mu daw harcelé ma, ma jël ko, mu déplacé tànk bi, base bi, ma glissé si base bi, parce que suuf si jour boobu noonu sax ñun bi ñu dugg si biir pour war a bëre ba sëñ Fallou, premier combat bi mu ngi tombé, ñu jël suuf si di ko mélangé noonu, arbitre baa ngi waaj a sifflé, mais gaa ngi tas suuf si. Waaw, base bi da ngay dox sax di glissé si base bi, ma jël ko, muy teggi tànk bi, ma glissé si base bi, teg trois appuis, samp sama loxo si genou bi, jug continuer action, daan ko. Ma jug, arbitre bi joxe victoire. Waaw, amateur ku seetaan combat yi, seetaan leen vidéo yi ngeen xool li ma leen di wax.
Bu fekkee da nga ko daan kay, xam nga li la yoon may, sa ménagère xam na li ko yoon may, sa waa écrit ñi la andi xam nañ li nga xamante moom la la yoon may.
Waaw, loolu suñu préfet yëpp gars yi taxaw na, ñu dugal nañu recours, gars yi kese verdict bi. Waaw, parce que mu ñëwee dañ ne ma yow non làmb jooju noonu sax du làmb joo war a daanu.
Déet, même bu fekkee yow nee nga da ngay action bi dafa continuer nga daan kay, bu fekkee yaa daan kay, waruñoo kas ci verdict bi, naa la jox sa victoire.
Parce que suñu papa Sam loolu la ñuy wax, moo nekk CNG ba, nee na bi ñu ñëwee dañoo tombé làmb ji, arbitre bi bu ma koy daan dafa fekk arbitre bi sifflé.
Waaw, te arbitre central bi mu ngi taxaw suñu kanam jàkkaarloo action bi, arbitre bi nekk suñu ginnaaw, arbitre touche bi moo daw signalé pour ñëw pour àtte làmb jooju noonu. Waaw, mais arbitre bi muy jàkkaarloo ñu, bu ma daanoon arbitre de central bi dina xam ne action am na, mais arbitre bi moo jóge fee di daw di ñëw. Waaw, te sama loxo mu ngi si tànk bi. Ñun ay xale lañ maas, defaguñu dara si làmb. Mu duggee si làmb léegi matul sax un an. Le 11 juillet laa dugg si làmb bëre ba amateur yi jug kontaan. Kon bu mu ñëwaatee daanu damay nangu ne loolu la, mais làmb ji demeewul noonu moo tax.
Kon nangu nga ne da ngaa daanu? Non, damaa bëgg mu leer, nangu nga ne da ngaa daanu.
Non, mosuma daanu. Maas, daanu dafa teel suñ ñun rek, ñun capital bi dañoo yaakaar suñ ñun Ngor Yoff Ouakam, barki sëñ Fall.
Mais nëpp lañ jox victoire mu yóbbaale de.
Waaw, ñu dem kase verdict yëpp suñu papa.
Ana PV bi?
Waaw, PV bi génn na. Bu ma teeloon a xam ne da ngay ñëw ma génne la ko wan la ko, làmb ji dañoo kase verdict bi.
Non, grave, am problème. Léegi yow envoyé ma ko, parce que man damaa bëgg SBT Média am lépp lu mu fi wax donc mu leer. Bëri na fi ay mbër yoo xam ne dañuy wax ne def nañ recours, ñoom lañ jox victoire wala kase nañ verdict bi wala nangam, donc muy andi ay coow. Mais damaa bëgg man lépp lu may wax mu nekk lu leer. Sa diggante ak nëpp, def nga recours, kase nañ verdict bi.
Kase nañ verdict bi, leer na nañ.
Kan mooy sa manager?
As mooy sama manager. Waaw.
Naa woo As, moom dina ma dinaa yow envoyé ma PV bi avant, après man dinaa jéem a jot sa manager woo ko.
Loolu mettiwul, loolu mettiwul. Làmb jooyu nekkul maas, ñun ay xele lañ, ñu daanoo dañuy nangu, mais dañoo ñëw si stade bi tey ñu simmeeku, ñëpp nañu liggéey ngeen. Waaw, kon amaana tey am na loo xam ne dañ ko waroon a gën a mën a prouver, gën koo wan a wane, mais arbitre bi mënul ñëw noonu rek, ay làmbu xale ñu waaj dugg fu ne daj lu ne si làmb jooju noonu, ñu ñëw nga yàq làmb ji si ay une minute, 2 minutes, te action yoo xam te ne mooy loolu ba sëñ Fall moom dañ koy ñaawlu quoi, naasul dara.
Ok, léegi ginnaaw bi nga xam ne jógee nga sa diggante ak nëpp, coow li bëri, yaa daan, dañ laa daan, daanoo, coow li bëri. Léegi am na adversaire yoo xam ne ñu ngi doon wax sa combat ak ñoom, ñoom ñu nekk ci contrat. Bokk na ci tax li tax nga gën a dem jëli combat, parce que mënoo, da ngaa toog mënoo muñ ne ñii duñ bëri dama fi bàyyi, te làmb du loolu. Am na ñoo xam ne da nga leen bàyyi ñu bëri nga taxaw xaar, parce que ñu ngi doon wax sa combat ak diw, sa combat ak diw. Léegi foo jëm?
Ah mais mooy loolu tamit, mais xam nga ay xel la, ñun jour bu ñu toog bëriwuñu rek ñàkk nañ ko. Waaw, te ñun dañoo bàyyi suñu lépp ne làmb la. Ba sëñ Fallou sama yaay ma doon fayal na ma jàngil, ma jël lépp tege ko ne damay dugg ba école noonu, ñu ne si classe bi gars yi di jàng sax, ma gis cours bi gars yi di bëre, ma jël sama sac teg ko si porte buntu bi, palanteer bi, génn tàggoo ne ko monsieur dafa aller aux toilettes, mu ne ma sortez, ma génn jël suma sac ndànk dugg si cours bi di bëre.
Monsieur lan?
Je vais aller aux toilettes, mu ne ma sortez, je veux sortir ndànk, jël suma sac si palanteer bi, génn si biti si cours bi di bëre. Yow ba sëñ Fallou, kon ma bëre damaa yaaxal suma jàng lu bari, te damay dugg classe, ñu dugg école, buñ ne xóob aywa, buñ demee pour éducation physique sax dañuy génne suñu xaalisu ndékki teg ko, mu ne leen aywa nañ leen làng bëri, parce que loolu laa bëggoon, moom maa ngi toll, loolu laa bëggoon ko man école.
D'accord, léegi foo jëm, foo jëm?
Fi ma jëm bëri na. Xam nga tey amaana tey booy dañoo bëri si làmb, te booy tey ko si seet si woon liiru mu delloo avance bi, ma ne leen man mënuma toog tur bëréew ma. Waaw, ma ne xaaral ma jël risque nag bëri nag, jël nëpp diinal ko si gaal gi dem, mooy loolu.
Nëpp moom fan la digal ci gaal gi? Loolu waxutuñ, waxul na fi ne foo jëm.
Waaw, booy yaa ngi fi te booy bëri nañ. Waaw, sama combat Laurent yàgg nañ ko dox, yàgg nañ ko taxawal avant ñuy bëri la ba tey jii gaa ngee taxawal Laurent muy daw. Waaw, dama ne gars yi dañ ne moon sax bul waxati si moom quoi, parce que nit moom bu la ñemewul moom bu toogati si média yi di ko tudd.
Kan moo la ñëwul? Waaw, ñëwul Laurent wala Laurent moo la ñëwul?
Laurent, barki maam Fallou, ma ñemewoon ba yàgg bis nañ ko ba ma faxas ko xooli leneen. Billaay, dox nañ suñu combat ñaari yoon, fu ñu tëggalee làmb day rasu arrière. Gars yi dañ meroon sax ne ma bul tuddati bërëb boobu noonu sax, bàyyi ko nee. Waaw, parce que ku la ñemewul ñemewu la.
Waaw, d'accord, mais xam nga fi ne nii daa jël risque dem jëli Bou Siteu, xam ne moo wax mag ci làmb. Yow it nga mer loolu, ah mer dem jëli nëpp nga xam ne moo la mag ci làmb, te nëpp mi nga xam ne si nii moo daan Bou, maanaam Bou Siteu mi daan nëpp, yaa ngi dégg, Laurent moom moo daan ki la daan yow, ah ki ko daan Laurent moo ko daan.
Waaw, mais loolu
Fi ne sa diggante Laurent nekkutu sax coowu làmb.
Waaw, loolu yow gis nañ ko si VIP, barki sëñ Fall, da ngay gis ki daan ki deux fois, ki daan ki deux fois, ki daan ki deux fois, te gisoo ne yow diw moo mën diw. Waaw, loolu si VIP lañ ko fekk. Mais moom sax man du ma awma lu ma gaam si moom lu bëri quoi, mais Bou Siteu moom noonu tamit, Bou Siteu moom noonu am na lu ma jëwee te déggante te dégg naa li ma jëwee. Bërki sëñ Fallou Mbacke, da ngaa comprendre lu bëri rek.
Daa wax borom géejawaay.
Jàmbaar jooju noonu.
Waaw.
Wallaahi lazim, yow stade sax bu ñu fa dajee sax sigil di ma xool te moytu ma te bàyyi ba xel. Bër naa la gaañ ci biir stade yow, te dégg naa sa jëw bi nga jëw si man. Maas Bou Siteu bu dof dof loo maas ba lekk avance jaan ji toog nii. Barki maam Fallou, bii du cof sax baay bi day màtt ba mu dëgër sànni fee, parce que booy cof nii di bàyyi booy dañ lay yeb. Léegi damay dindi cof bi ma jàppa màtt bàyyi fa dangar ji. Barki maam Fallou, fu ma romb yow sama ye sama tataay ñoom caat dañ naa man jaan ji daa war a gaaw màgg tamit. Su yow sonn si liir bi, jëlal grand bi wala màgg bi ko. Bou Siteu bu dof dof loo sa jëw dégg naa ko nag, yaa ngi si gi di ma xool buur. Barki maam Fallou stade.
Xanaa laajo maa Ndiaye 37 fu wala nga laaj Laurent Gis nga Laurent avant mu koy daan da koo dóor mu daw génn saako yi ñaata yoon, ñeenti yoon xaw.
Waaye yow Bou Siteu jàppanteel Laurent benn 8 minutes sonn, man damaa rus sax. Ba sëñ Fallou benn dajale daje moom sonn.
Combat bi yëpp Bou Siteu moo ko bëree. Attaque yëpp Bou Siteu moo ko def.
Waaye yow man góoma jàkkaarloo sa morom di bëre di jàppante di sonn, man loolu damay rusloo si làmb man si ay xale. Man Bou Siteu damaa teg gàcce sax, Bou Siteu ñëpp lépp ko waroon sax sonn si biir géew. Coono da ko daj si làmb mu bàyyeeku.
D'accord, mais Bou Siteu tey li mu def Laurent moo ko waroon def te defu ko.
Ah mais daan nañ ko daal, daan nañ ko rek, na accepté rek. Waa nga ñëw jàkkaarloo sa morom ak li nga waajoon làmb ji sa wax ju bëri yëpp nga jàppante sonn. Man sonn bi man dafa may gêner man làmb jooju noonu. Parce que sonn waruloon si combat boobu noonu sax, nga dem ba yow coono dab la nga bàyyeeku, jël see tànk rangale ko ba ñu la cabaxal nga daanu. Mais avance bi boo ko lekkee xam nga benn laa cabaxal nga daanu, dama koy dóor mu dali ji feenee.
Ok, léegi am na yeneen xale yoo xam ne seen morom lañ, ñi benn combat, ñi ñaari combat, benn victoire, benn défaite comme yow.
Waaw mais bëri na fi si làmb ji, mais xam nga tey amaana tey kuñ joxoon sama kuñ doon wax sama combat yow nga teggi xooli leneen moom, non du ma toog fii moom di wax si yow quoi.
Ku si mel ni kan? Ku si mel ni
Ay bala fayaax, ay bombalaax, ay booy des noonu yëpp ñu doon proposé. Waaw ñooñu ñëpp koo ne liiru mu xooli leneen, xool bu ngay jéem a xool lu yomb ba wiiri beneen côté. Sori quoi. Waaw.
Bada.
Non non.
Sa diggante Bada.
Non non, xam nga la ma tax bara dañoo bëggoon suñu combat man ak moom parce que ñoo bokk journée bi ñu bëre. Ma bëre daan, mu bëre daan, ñëpp ne bara liiru.
Bëri combat bu metti, mu ñëw bëri combat bu metti.
Waaw ñëpp ne nag làmb jooju mooy làmb confirmation yi, mu dem bëre booy boo xamante ne bëreegul. Kon bara du man du ma ko, dama koy poussé nee mu xaar leneen. Parce que may xool damay xool li ne sama kanam mais du ma geesu li ne sama ginnaaw.
Diggante gaynde.
Waa gaynde gars yi yàgg nañ bëgg suñu combat man ak moom, mais gars yi dañ ko doon wax nii rek. Waaw parce que wit idi woo na ma bu ñu joxantee accord. Mais gaynde si boppam moom ñi ngay sangal cumbukaay man dañ maa faawal seen bopp, ñoom ñoo ma bëgg, ñoom dañ may koj stade sax di ma waaw mooy loolu. Waa kat gaynde dañuy xaar te gaynde dañoo am benn round d'observation bu ñu boole ngor. Ñëwoon na fii si benn gel toog fii di ma jëw. Barki maam Fallou gaynde. Gaynde.
Mais boo ko waxee li ma wax ngor maay borom.
Si benn gel la toog di ma jëw.
Mais gel boobu wóom la, moom mooy borom ngor. Yow fi nga dëkk amoo fi dara, moom dafa ñëw ba ngor di fi lay lakkee ay jënam.
Fa la waroon toog nag waxtaan ay waxtaanam jug dem, mais waroon toog man di wax si man bay agsi si man di ma jëw. Xamul ne luñ ma lu mu fa wax yeggee nañ ma ko. Te jour boobu noonu see laa ko ci groupe WhatsApp bi nekk yow noppi ngaa dugg ngor, te boobu la bàyyi dugg ngor depuis été bi ba tey. Barki sëñ Fallou jour boobu la fi gëj.
Bi may ñëw nii rek daje naa moom ci yoon bi may ñëw nii léegi.
Mamel la wàcc wala mu wàcc wala mu jubal virage de, mais duggul biir ngor de. Ngor fi maay borom.
Ngor la dugg nga am.
Gaynde du dugg biir ngor, ñemewul loolu sax. Barki sëñ Fallou gaynde du dugg biir ngor, ñemewul loolu noonu. Man boo yëmbal boobu daf may bàyyi xel, daf may sóor bu baax.
Deux combats, deux victoires bu nekk baara toog.
Waaw amaana tey xamaana tey ku mu neexal nga xool sa yoonu làmb xool loo dugg, mais ñun dañoo bëgg ñu bëri suñu biir ñun génération bi ñi xam ne ñii dañoo capable dañoo mën, mais gaynde ki mu bëreel kenn moom tamit kenn xamul ki mu doon bëreel kan la.
Alice.
Waaw yow Alice kenn Waaw yow waaw kooku di xaar kooku kenn da ngaa xam.
borom Seras. Borom Dalifort, borom Yaraax.
Gars yi dañuy xaar lu bëri doole maas billaay. Maas jaan ji mooy wax ay yow rek, jaan ji buy wax gars yi dañu noppi taxaw di ko déglu di ko xaar. Jàmbaar jaay nii bëgg sëñ Fallou. Billaay.
Léegi wax nañ la Laurent nga ne bëggatoo ko tudd parce que dafa laa ragal, ñuy wax nga ne Bou Siteu insisté. Bou Siteu nga ne dafa am benn xaw ma round d'observation yéen ñaar xaw ma noo ko waxee. Bada nga ne yow doo wax ci plan parce que ñi ma la dañoo waxoon seen combat mu daw dem jëli leneen di bëgg lu nooy, waxutoo ay waxam. Léegi à part Bou Siteu mi ngi fi wax comme adversaire, koo bëgg ñu?
Waaw xanaa ko ñu ñaan grand yi sens rek, su mel ni Koña 2 ñu ñaan ko sens bu taalal ñu loxo bu fekkee booy dañoo ragal loolu.
Koña 2 stade la lay fekk xeex ak yow, da lay dóor ba nga wàcc laa lay wax. Koña 2 wala lim dugg ngor xeeru ngor daal moo na nga Koña 2 baa jël tark ndaa meneen na la.
Waaye Koña bu ñëwee ñu lii kat boole ko si maquette bi rek, comme moom si maquette bi la ne fay. Colobane bu ñëwee dugal ko si maquette bi dugal ko rek bàyyi ko mu dem mooy loolu. Ñooñu dañuy xaar. Billaay wala caatu jolof sax bu ñemee mooy loolu. Caatu jolof bu ma ñemee mu lekk avance bi.
Gis na si yow.
Waaw caatu jolof stade la ma fekkee di ma testé naa man booy ma ne ko mbër yow day xaar sóoru ma la sax ba sëñ Fallou. Waaw mooy loolu. Wala ñu aji jàmbaar ji lis njaago mu jël ma comme que rakk ji daf maa ragal si defet la jóge. Waaw buñ ko ajee mu jël ma ñu biis ko ma delloo ko fi mu jógee rek dóor mu daanu bi.
Mais wax ma loolu de liiru li nga añee moo neex wala fi nga tooy fi nu mu tuddati kii bi nga toog moo nooy?
Waaw kër Linguère lañ nekk si caat barki sëñ Fallou bu ñëwee yow mooy loolu. Luñ nama danaa ne aywa démb ay ginaar yu bëree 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 la ñu wàcceelal barki sëñ Fallou. Anniversaire yu yaama yow bàyyiwul dara, yow tegal ma fa ay fruits, yow boisson yi di dàqe fii, ndox yi dàqe fee, ma xëy nekk émission bi mu ne ma ñëwal fii. Moo tax tey fa ma falaale mu wàcc tamit yow tàppati ma loolu. Maas yow ici c'est Ngor tamit de fi mooy maas c'est Ngor.
Seex Café gi nii, barki sëñ Fall, lu mu bëgg da ngay def. Am na dibiteri bu nekk fi aw sax, chaque jour mu ne ma aywa mbër. Ay dibi yu baax la may jox may reer tamit. Kon booyee moo toogee fi di tudd seen tur sax damay di may lu leen neex sax. Parce que xam naa ne ku ma si jàpp ba jàkkaarloo yow cof bi dama koy dine sax wala matta bàyyi fa dangar jeex yooyu noonu say yëpp mooy loolu.
Mi ngi noonu SBT Média la seen émission seeti ba ñu seet si Lirou. Dégg ngeen combat am jógee, mais dégg ngeen adversaire yi ñu fa wax. Waaw, adversaire nag dafa mel ne Bou Siteu la gën a yabu mbojjam te Bou Siteu si Bou Siteu gaynde mer la fanaanoo fi mu toll nii de.
Waaw, Bou Siteu nekk soxor baa ngi nii, barki sëñ Fallou, soxoru géej bi, soxoru courant bi. Bu xamul luy soxoru courant rek, bu demee duggee si biir lébu yi wala mu wàcc géej mu laajte luy soxor, soxoru courant mooy lan, barki sëñ Fallou. Parce que boo ko laajtee ba ñu wax la ko nga doog a jàkkaarloo man am loo waxaa man. Waaw, barki sëñ Fallou, billaahi.
Di jaajëfal bu baax a baax. Fi ñu la fekk nii nga ne mooy fan?
Fii mooy kër Linguère. Waaw, caat moo fi nekk di jaay bagage yu baax, barki sëñ Fallou. Prêt-à-porter bu normal sax. Xale yu jigéen ñi ku bëgg lu baax ñëwal marché fii nii en face buntu kër Cheikh Café, bu leen ragal dara, billaay, en face maire bi rek. Waaw, ñëw leen fii, caata ngi nii. Waaw nopp.
Bagage jigéen lañ fii.
Bagage yu baax, barki sëñ Fallou, boo tuddee di koy tudd sax da ngay tiit, ay parfum yu normal ngay gis yow, ay damp yaram, massage yooyu noonu. Yow caata ay waa gisoo.
Bëgg laa rek.
Dama jugee làmba ji la ma jox ay bagage yu baax ne ma boo yéegee rek massé ko sa yaram, commencé waat sa entraînement yi. Si lundi bi laa xëy commencé entraînement yi kañ commencé mbëkkante waat. Waaw, mooy loolu, billaay. Yii normal na, massage yu normal la yor. Mooy loolu. Di ko ñaanal jàmm ju bëri nag ak yaama borom anniversaire bi. Di nga wax nga dund lu bëri nag, yow loo dund doyul. Yee di gërëmaat ñëpp nag, di santaat ñëpp, waa Ngor yëpp bàyyiwuñu kenn, barki sëñ Fallou, koñ ak koñ, cat ba cat. Waa gis nañ gars yi ni ñuy taxawoo quoi, suñu tata Anta Ndaw, suñu yaay Ayda Fay, waaw maam day Yaasin, waa Ngor yi, sama yaay Ndey Mareem, moom moo géré añ yeex yooyu noonu say yëpp. Waa ak waa garab gi, waa di leen sant di leen gërëm, suñu yaay Fama Sow, suñu yaay Uray Meng ak ñi fa nekk yëpp, suñu mama yëpp. Waaw, seetaan nañu benn yoon si làmb ji. Waaw, taxaw nañ si nag, di ñaanal ñëpp jàmm, di félicité Siteu bu Ngor si combat bi mu jóge moo Caatu Rebeuss. Waaye di ko félicité victoire bi, waa Ngor yëpp laa koy félicité parce que waa Ngor yëpp a si taxaw ba tey jëli bi mën a demee noonu. Waaw, di ñaanal Fëgala borom la 26 ku tedd ki defal ko ndam. Waaw, parce que moom moo si des di waaj open press bi nag la 23, di wax waa Ngor yëpp nañ génn nag ñu taxaw dëgër jàppale Fëgala bu Ngor ku tedd ki mën kaa defal ndam parce que grand bu baax la, kenn du moom. Di félicité Xeeru Ngor nag si victoire bi mu jógee si contre Koña 2. Waaw, di gërëmaat waa Ngor yëpp, ñi amul combat yëpp Yàlla defal leen combat, ñi am combat Yàlla defal leen combat ba ñu mën a am ndam. Di gërëm koo xam ne kenn la si man, suñu papa Ba Ibou, suñu papa Maaxala Gueye, billaay waa xëti xel yooyu noonu tey ba bàyyi ñu ma benn yoon, ba sëñ Fallou, lu ma xëy suba ba ngoon ñu nekk seex man. Waaw, namuñu dara ndax man nag. Di gërëmaat suma waa koñ bu baax nag, di leen jégaluwaat. Waaw, di kontaan si waa Ngor yëpp, waa Wakaam, waa Yoff ak ñi nga xamante ne ñu yor samay cummukaay, bu combat taxawee lépp loo xamante ne ñoom dañ siy nekk ak man. Ku si mel ni maam Cheikh Kaana, Likos, Dev, ay Cheikh Café, ay Pape Cheikh Touré, ay Mandione, waaw ak Souleymane, gaa yooyu noonu sax yëpp bàyyiwuma kenn, ak ku si mel ni Papa Koto Wakaam. Waaw, di ko gërëm ak waa Wakaam yëpp, di ko wax ne moom benn bërëb la si man quoi. Ak jàmbaar yëpp nag bàyyiwuma kenn, ku si mel ni Ala Njiije tamit, médecin Ala. Waaw, moom combat bi gis naa ne mu si taxawee quoi, amoon na lu ko métti trop, mais bi nekk recours bi génn na ndax kontaan. Wax ne combat bi combat am la woon. Di gërëm ñëpp nag, di santaat ñëpp nag. Waaw, di ñaanalaat jàmm nag, di wax nag Cheikh Café suma nit ki na sa jàmm yàgg bu ragal dara aja maas.
D'accord, mi ngi noonu SBT Média la. Ginnaaw dama laa bàyyi nga wax, mais damaa xam fi ne lu nooy nga bëgg te man bëgguma ngay bëri lu nooy. Léegi ñaari combat ñoo xam si ni ñii làmbu coow la, làmbu ju neex la, sa diggante Caatu Colobane.
Waaw, loolu yëpp ay làmb la ñun tàpp.
Mbay benn jooy la ko jooy.
Waaw, yow man damay mbay meññee maay liiru jaar bu Ngor.
Sa diggante Caatu Colobane.
Waaw, loolu ay làmb yu neex la. Xam nga man tey booy fii nii sax man bu may bëre bëréew ñu man deux combats laa bëre, booy bëre benn combat.
Sa diggante Caatu Colobane.
Waaw, loolu làmb la.
Sa diggante ceeb bu xonq.
Du yëpp ay combat yu neex la.
Non, waxuma lay combat yi neex, mais d'accord, mais sa diggante ceeb bu xonq.
Ñun ñoo sax rawante ñu dara si làmb.
Sa diggante ceeb bu xonq.
Waaw, man moom pare naa pour bëre booy yëpp parce que xale laa comme ñoom. Dañuy daj loolu laay daj.
Pourquoi ñi mu ko tuddee Caatu Colobane wala ceeb bu xonq?
Non, Bou Siteu daa am round d'observation bu dox suñu diggante, ma am jëw bu ma jëwee. Loolu moo tax ma actionné si kawam lu bëri doole. Loolu bu combat bi taxawee dinaa ko wax li ma jëwee lan la. Te bu duggee ba si géew dinaa ko prouver ne li ma jëwee nag li moo koy dindi nag. Waaw, dégg naa loolu nag mooy loolu.
Acca, mi ngi noonu borom Ngor liiru di la jaajëfal bu baax a baax a baax, ndax moom bokk na ci wax dëgg Yàlla am xale yi nga xam si ni wax dëgg Yàlla am ci SBT Média doon génnee, te booba léegi macha Allah ñu ngi bàyyi seen waar ci li nga xam si ni moom mooy làmb, neex a faral, ndax am na xorom, Ah, mën naa fecc bu bëree mu neex, macha Allah. Mais xëy na combat li ma wax chaque jour ne ko Père Max di waxee, ñaaree dugg mais benn ay génn. Keroog Yàlla ci biir géew bi ndam li mi ngi ko joxoon ki nga xam ne moom mooy nëpp. Dégg nga nag li mu wax, nee na def na recours ñu kase verdict bi ci ay waxam. Man nag mënu ma ko confirmer ndax gisuma PV, wax dëgg Yàlla, te jotuma ki nga xam ne moom mooy ménagère am. Donc maa ngi xaar nag mu andil ma PV bi, ma posté ko SBT Média, yéen ñëpp ngeen gis ko mu leer, parce que damaa bëgg lépp lu ma dugg rek donc mu leer. Di la jaajëfal baax, di jaajëfal ki nga xam se ni fi lañ ñëw muy Kër Linguère, macha Allah, muy bërëb bu mucc ayib boo xam ne comme ni ko liiru waxee, ah, bagage yi moom tabaarkàlla, Yàlla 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 xeb doole daal. Xam naa du ñàkk sax ñu jël ay PC bu ko defee wan leen bagage yi nga xam ne fii la liiru yi ñëw ñu ko fi defal yaramam, ah, te keneen ku du liir war na fii ñëw ñu koy defal yaramam.
Sëñ Fallou, billaahi, Kër Linguère ak caat kese, yow kenn du moom, ku fi dugg doo ko réccu, billaahi.
Ñàkk fi ñu daal wóorul.
Yii wóorul, bu laalee jigéen nga yaakaar ne fale, mais bu duggee si góor rek nga kontaan. Boo ko maasee la sama yaram bi bàyyi. Damay dóorante naaj di xeex di bëri di dem di ñëw. Ay ca caat Kër Linguère na sa jaamu yàgg.
Da ngaa yërëm sa papa moo tax nga andi ma fi.
Waaw, noonu la demee. Maase ba dañ lay jóg nga yóbbaale sax boo yeggee soxna si ma laat damp bu bàyyi. Barki sëñ Fallou borom SBT, kenn du moom suñu papa ji. Noonu la demee nag. Aya maas.